Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañu koy ibbi ak réseau de prostitution bi nga xamante ni dañ ko dal di démantelé foofee ci diwaanu Ndakaaru. Mbir mi nag ni mu demee moo di ab menuisier métallique moo toog daal xam ni moom ay activité am doxatul, waral daal mu ibbi ab bërëb boo xamante ni foofee dafay dalal ay xale yi jigéen yi fay jaay seen bopp. Mbir mi lépp nag mu ngi commencé gannaaw bi mu jëndee juróomi numéro téléphone, daal di koy duggal ci internet bi, wane ci ay photo xale yu jigéen, waaye itam tuddee leen tur yoo xamante ni dina tax clients yi daal di sawar ñëw ci. Waral moom mee sax waa ji mu lëkkaloo ak benn borom chambre meublé boo xamante ni mu ngi ca diwaanu Ndakaaru ngir kookee di ko loué 3000 par bis. Moom waa ji bi nga xamante ni nag def na yooyu yëpp nag la daal di recruter ay xale yu jigéen, wax leen naka la mbir yi di demee. Mbir yi nag ni muy demee moo di moom waa ji bis bu nekk daal daanaka mën na laal ba 20,000 yu tegal, waaye ndam semaine bu nekk daal dina fay ñoom xale yu jigéen ñi lu toll ci 70,000. Ci loolee nag xale yu jigéen ñi daal di d'accord, moom waa ji joxe numéro yi, waaye itam yenn saay sax bu ñu wootee moom waa ji moo daan wuyu li nga xamante ni moom moo di appel yi. Gannaaw boobu nag la police bu jëppal daal di yëg mbir moomee, def ay investigation, yónni benn ndawal police dem foofee ca bërëb ba. Ba mu fa demee nag ba lëkkaloo ak benn xale bu jigéen, ba xale bu jigéen bi yaakaar ne daal dafa war a ànd ak moom, moom waa ji ca la jàppee kenn ci xale yu jigéen yi doon liggéey foofee. Bañ leen jàppee nag ñoom ci la ñu wax turu ki nga xamante ni moom moo leen doon liggéeyloo liggéey boobee, ñu wax lépp nu mu demee. Moom waa ji nag gannaaw ba nga xamante ni jàpp nañ ko ba yóbbu ko ci kanamu yoon bi mu janoo ak juge bi, ñu laaj ko ba xam liñ lay toppee yaa ko def, dafa ni kat man maa ko def, waaye leen rek nag moo ci jafe-jafe yi mooy man xaw ma woon ni kat lii nii yoonu Sénégal daf ko daal di tere. Waral nag moom waa ji procureur daal di sàkku ñu daal koy tëj at yoo xamante ni daf koy tëj, waaye itam ca mujj ga moom waa ji attekat bi daal dina koy daan at boo xamante ni daal 3 weer yi daf koy tëdd, waaye itam daal di joxe amende lu toll ci 200 000 francs. Ñoo àddu itam ci beneen mbir rek ba tey, ab mandikat daal boo xamante ni moom moo seen groupe xale yi jàngi ci weeru koor gi foofee ca diwaanu Ndakaaru ba tey, daal di toj ab butéel boo xamante ni daal ab butéelu sàngara la, dem ci benn xale boo xamante ni mu ngi toll ci 6 at. Mu nekk nag mbir moo xamante ni ña ko fekkee ba ñu ko yëgee nag daal di jàpp kookee di mandikat bi yóbbu ko foofee di police. Moom sax ñu ngi ñuy xamal ni que nit la koo xamante ni dafa riiroon ay mbokkam gannaaw xel moo xamante ni neexul. Ca mujj ga nag woy juróom bu jigéen daal di sàkku rek ñu yóbbu ko mu faju, waaye itam daal di koy corriger ba nga xamante ni yooyee dootul amati ca diwaan boobee ne. Beneen mbir rek itam moo di soxna si di tudd di wuyoo ki turu Aïda Sow. Moom nag ku ne xam na ni bokk na ci coalition Diomaye Président, moom moo ñàkk bakkanam démb ci samedi bi gannaaw ab malaise boo xamante ni dal na ko foofee ca diwaanu Fatick. Moom xale bu jigéen bi nag bu ñu ñëwaatee ci jaar-jaaram, ko amoon engagement la ci biir coalition bi, waaye itam andi ci ay coppite yu bëri bëri. Xam-xamam nag moo nekkoon wàllum faj, waral sax moom bi mu ñëwee ci coalition bi ba tey liggéeyam rek moo nekkoon daal di fexe di organiser ay journée de consultation gratuite ngir itam dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo di néew di doole yi mën a faju te duñu fay dara. Ci samedi bi nag moom mi nga xamante ni moo di Aïda Sow te daal di ñàkk bakkanam, ñu ngi woon ci yoon ci coalition Diomaye Président ci benn mission boo xamante ni ñoom ñoo ko daal di woon amal ngir dem ci dëkk dëkkaat yi mën a faj ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Gannaaw boobu nag la jékki-jékki rek ab malaise daal di koy daaneel, foofee la ñàkkee bakkanam. Mu nekk nag mbir moo xamante ni bett nañu bëree bëri ci ñi mu àndaloon, waral sax ñooñee itam daal di fexe daal ba yëgal ko ay mbokkam. Laata boobu nag moom sax ñoo ngi ñuy xamal ni que daal am na ay suspects yoo xamante ni daal gis nañ ko diggante moom ak ñenn ñoo xamante ni ñoom ñoo doon liggéeyandoo, waaye lu ci mënti am rek autopsie daal dina am ngir xool bu baax a baax ana lan moo faat soxna si di Aïda Sow, amoon taxawaay bu rëy rëy ci coalition Diomaye Président. Moom nag jamono bii nii néewam ay mbokkam jotaguñ ko, waaye daal ñoo ngi ñuy xamal ni daal ñàkk nañ koo xamante ni ku amoon taxawaay la ci fa mu dëkk, waaye itam ku amoon taxawaay la foofee ca biir coalition Diomaye Président. Ñu àddu rek ci lakk-lakk bu metti bi nga xamante ni am na foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh. Foofu nag marché ba moo daal di lakk ba lu ëpp sax daanaka 32 cantine daal di lakk ba mu jeex tàkk. Lakk boobee nag ca samedi ci guddi la ko askan woo dëkk ca goxu marché googee daal di yëg. Ñoom nag dañoo jékki-jékki rek daal si sentir ab saxaar boo xamante ni wër na gox gooxe gox boobee, waral ñu daal di génn. Bi ñu génn nag yëg ni daal marché bi mu ngi lakk, commerçant ya fa.
Fa nekkoon nag, gannaaw ba leen woowee, ñu bëri ci ñoom bi ñu agsee daal fekk nañu seeni ay cantine nekk dóom. Mu nekk nag njàkkare ak tiis bi nga xamante ni nemme ko nañ ko ci commerçant yi, ay cantine yu lakk, waaye itam xayma daal ci ay millions yu bëree bëri yoo xamante ni lakk boobee yóbbaale na ko. Ñoom sapeur pompier sax daanaka woo nañ leen ñu ñëw, waaye bu ñu ñëwee daal fekk na daanaka béy woy na mbuus. Mu nekk nag naqar ak tiis boo xamante ni jamono bii ñay jaay foofee ci Tivaouane Peulh ñu ngi koy wone. Ñoom nag ñu ngi àdduwaat bu baax a baax ci mbir mi nga xamante ni moo xëy foofu, waaye itam ñu dimbali leen ci ay bouche d'incendie ba nga xamante ni bu amatee beneen yoon dina yombal daal di fay yenn lakk-lakk yi. Ñu àddu rek ci génn bi nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Faye génnoon na ko wax ci wàllum monnaie. Moom nag kàddu googee kii di Khalifa Sall daal dina koy tontu, delluwaat ko ci yoon, ne nag jàpp na ne daal kii di Bassirou Diomaye Faye dafa daal di juum ci ay kàddoom, ndax jàpp nañ daal lii di wàllum koppar dafa nekk mbir moo xamante ni mën na boole Afrique bi yëpp, waaye itam mën na fexe daal bara taxal diggante dëkk dëkkaat yi wër Sénégal. Li mu jàpp ren moo daal fexe ba gën a ñu jox ba ñu gën a jox valeur lii di franc CFA, waaye itam bu dee sax mën nañoo créer li nga xamante ni moom moo di suñu xaalis bopp, nañu fexe ba def ko ci jàmm, ndax jàpp nañ daal jamono wi lépp lu stabilité financière ak relation internationale jóge ci réewum Sénégal daal dañ ko war a xoolaat bu baax a baax ngir sàmm suñu ak yelleef. Moom Bassirou Diomaye Faye ba tey rek dañuy deseen ci li nga xamante ni moom moo di tukkeem. Ku ne xam na ni mu ngi woon ci diwaanu Ziguinchor. Moom nag ñu teelu ko fa, tatagal ko fa, waaye rek daf ci wax joo xamante ni itam ëlëm na xelu askan wi, ndax moom li mu njëkk xam ne rek moo di Ziguinchor bis bu faloo daf koy daal di def maanaam capitale du Sénégal. Waaye nag capitale du Sénégal googu nag andiwaat coow lu bëree bëri. Bassirou Diomaye Faye nag daal di waxaat beneen wax ne bis mu nekkee président dina fexe daal ba lépp luy maanaam wàllum koppar, ba lépp luy itam wàllum culturel daal fexe ba dina fës loolu foofee ca diwaan Ziguinchor. Wala daal nee na bëgg na andi ay coppite ci dëkk boobee nga xamante ni jàpp na ni xeet ga fa nekk, askan ba fa nekk, waaye itam activité économique yi nga xamante ni ñu ngi ko fay amal daal mën na jàpp ni loolee bis bu ñu ko defee foofee ca Ziguinchor dina amaat beneen xar kanam, waaye itam fexe daal ba dimbali ñii di ndaw ñi gën a am lii di ay xëy yu baax. Ñu àddu rek ci beneen mbir ba tey, ba dañuy dese ni ci mbiru politique, wax ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Kii di Cheikh Kanté ja nangu na pour jàppale candidat bii di Amadou Ba. Moom nag fi mu ko teg rek moo di daal jàppale ni Amadou Ba bilan wam, waaye itam ak programme bi nga xamante ni am nañ ko, lenn rek lay wund moo di yeggali lii di liggéeyu président Macky Sall bi nga xamante ni bi mu ñëwee ci bopp réew mi ba tey wane na ko. Waaye itam sax moom mi nga xamante ni moom moo di Cheikh Kanté, nga xamante ni ay mouvement de soutien yu bëree bëri ànd nañ ak moom ci taxawaay, ci xam-xam, waaye itam ci dooleel moom président Macky Sall daal na leen tàllal loxo nekkat pour ñu ñëw daal di sotal kii di Amadou Ba ba mu mën a toog ci biir réew mi, waaye itam mën a soppi xar kanam Sénégal, waaye itam gën a suqali programme yi nga xamante ni moom président Macky Sall teg na ko, waaye itam projet yi nga xamante ni mu ngi wëy ni di am. Ñu wax ci wàllum njàng mu kawe mi, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, njàng mi dina dooraat alxamis bi di ñëw, maanaam le 21 mars. Loolu nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk njàng meeg njàngale mi foofu ñoom ñoo ko xamle. Waaye itam daal ñu bind ab bataaxal boo xamante ni di àddu ñi di ndongo yi, di leen wax ni lépp lu jëm ci wàllum politique dañ ko fay tere, lépp lu jëm ci wàllum daal fexe ba ñu wone ay xeet ak yi ci aju daal dañ ko fay tere. Ñoom daal jamono bi bëgg a defaraat université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaye itam bëgg a soppi lii di xar kanam ba waral daal lépp loo xamante ni daal dëppoowul ak njàng mi ak njàngale mi daal dañoo bëgg ñu daal di ko teg ci suuf, ngir daal ragal lépp loo xamante ni amoon na ci weer yu ñu mujj ba ñu daal di lakk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal bañ fee amati, ndax jàpp na ni léegi lépp loo xamante ni daal bokkul ak njàng dañ ko bëgg a daal di tere foofee. Wax nañ itam ci li nga xamante ni moom moo di carte yi nga xamante ni étudiants yi dañ ko war a yor ngir ñu mën leen ràññee, ndax saa su nekk rek ay nit dañuy ñëw foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di fa fanaan, ñenn ñi sax di fa dëkk, waaye itam bokkuñu fa. Waral nag léegi daal nee nañ dinañ jël ay mesures yu mat sëkk, gën a xool bu baax a baax yan xar kanam ñoo bokkul ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ngir daal ñooñee mën faa génn définitivement. Bu ko defee ndongo yi nga xamante ni dëkkuñu Ndakaaru, jóge ca dëkk dëkkaat ya, mën a ñëw loger foofu, waaye itam jàng ak xel mu daal. Waaye daal jàpp leen daal njàng mi dina dooraat foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Waral sax étudiants yu bëree bëri bi ñu gisee lii di communiqué bi itam daal di samp laaj ba xam élection yi nuñ koy def, ndax itam bëri waa na ñoo xamante ni dëkkuñu foofee ca diwaanu Ndakaaru te itam am nañ droit daal di voté ji. Ba tey jii rek ci voté boobu dañuy dese ni ci wàllum Politique, wax ci kii di professeur Amsatou Sow Sidibé. Moom nag nekkoon jigéen bi nga xamante ni moom moo njëkk a nekk candidate à l'élection présidentielle fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag xool na xoolaat, daal di daal jël dogal fekk ji coalition Diomaye Président. Moom nag loolee fu mu ko teg daal moo di ci xam-xam, waaye tam jàpp nañ daal Sénégal war na mën a am beneen xam-xam. Waral moom mii di Amsatou Sow Sidibé daal di jël dogal daal fekki coalition Diomaye Président. Mbokk yi, ñu wax ci xibaaru bitim réew yi, dañuy wax rek ci mbiru Emmanuel Macron, wax diggante France ak Ukraine bi nga xamante ni jamono bi yëpp daal ay wax ñu ngi ci seen diggante, waaye itam ay coow yoo xamante ni ñu ngi koy sentir. Waral daal kii di Emmanuel Macron taxaw temm, takku ba dëgër, ne sax est-ce que jamono bi jotul daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di occidentaux yi daal di dem foofee ci Ukraine, waaye itam daal di koy maanaam visiter bu baax a baax, xool daal naka la ñuy def ba gën a jël seen ay matukaay, ndax jamono bi daal à tout moment lépp mën na xew. Mel ni daal Emmanuel Macron daal jamono bi daal moom ci la gën a ñeme ci étape boo xamante ni ñu ngi koy duut baaraam ni que moom daal saa su nekk rek dafa jël ay kàddu jëmale ko ci kii nga xamante ni moom moo di Poutine. Mbokk yi, ñu wax ci wàllum tàggat yaram. Tàggat yaram, dañuy addu ci kii di Sadio Mané, nekk international bu Sénégal. Moom nag daal dinay dem ci week-end bii nii foofee ca diwaanu France ngir daal xooli clubam boobee di Bourges. Moom nag bu ñu ñëwaatee ci xibaar yi ak club boobee, daanaka moom mooy actionnaire majoritaire bi. Waral sax ci week-end bi moom Sadio Mané ñu invité ko fa ngir mu daal di ñëw daal fekkee match boo xamante ni moom mooy jaar diggante ñaari équipe yoo xamante ni ñu ngi foofu. Moom Sadio Mané sax xamal nañ ni que lii di coup d'envoi bi daal moom moo ko war a joxe. Moom sax gannaaw ba nga xamante ni daal jënd na club boobee di Bourges, moom Sadio Mané boobu ba tey ñu ngi ko fa doon xaar, waaye itam liggéey bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal foofee ca diwaanu Al Nassr waral sax mënul woon déplacé wu pour daal di dem foofee ca diwaanu France. Ñu tëjee ko rek ci xibaar yi nga xamante ni moom moo am ci diwaanu Thiès. Benn ponk la moo di jàkka ji nga xamante ni moom Abdoulaye Dieye, di directeur bu aéroport international Blaise Diagne, waaye itam di njiital mouvement bii di Siggi Jot Na. Moom Abdoulaye Dieye daal ab jàkka la daal di rénové foofee ca goxam. Jàkka ji nag ci xayma toll na ci daal ci 130 ci suñu ay millions yoo xamante ni daal kopparu Sénégal la. Ablaye Dieye loolee la daal di génnee ngir daal di rénover jàkk joojee. Jàkk jooj sax bu ñëwaatee, Ablaye Dieye daal fexe na ba mu am li nga xamante ni moom moo di ab institut islamique, waaye itam bërëb boo xamante ni gox ba fa yeewoo saa su nekk rek mën nañ faa dugg ngir amal seeni ay ndaje yoo xamante ni ci intérêt koñ bi la. Mu am mu nekk nag loo xamante ni rafet nañ ko lool lool ki teewaay sax ay kilifa diine yu bëri bëri yu jugee ci këru diine gi Sénégal yëpp daanaka ñëw nañ teew ci, waaye itam rafetlu mbir moomee nga xamante ni moom DG Abdoulaye Dieye daal dina koy def ca goxam ba mu dëkk. Mu mel ni rek ab exemple boo xamante ni ñoom kilifa diine yi dañ koy jox ñii di woy politique yi, ñu gën cee bàyyi xel, ndax ku nekk rek fa nga dëkk yaa ko mën a ñongal, rawatina nag ci wàllum jaamu Yàlla. Xibaaru campagne électorale bi rek ñu tëjee ko ak loolu rek, ñëw ci candidat bii di Idrissa Seck. Moom daanaka 3 fan daal la war a nekk foofee ca diwaanu Ndakaaru, Tiwaawoon Pël. Nag askan wa yëpp mabba mabboo génn di ko teeru, di ko taragal, waaye itam mu ñëwaat waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di Sénégal fu mu jëm. Waral sax mu daal di tàccu jigéen ñi, rendre leen hommage, waaye itam dalal seen xel nekkat yéen jigéen ñi yéen a yor réew mi, ndax itam réew mi yéen ñi yéen a ko mën a doxal. Waral sax mu présenté wàlle leen li nga xamante ni rek moom moo di programme boobu noonu di pacte. Moom Idrissa Seck nag ci biir Ndakaaru daal fu mu dem di leen wax ni que jàmm moo mën a doxal Sénégal ak xam-xam ci yaatal daal. Moom Idrissa Seck wan na askanu Sénégal man bëgg naa jiite réew mi, kon nag yéen a ci des, ndax sama programme a ngi leen rek laa bëgg mooy jàmm gën fee fës, waaye itam xam-xam bu mat sëkk ak ay njiit yoo xamante ni dañuy xam fan la ñuy yóbbu réewum Sénégal. Kàddu googu daal Idrissa Seck daal di koy yëkkati. Mel ni Ndakaaru ñoom itam dañu ko namoon, fu mu dem de ñëpp gën tàccu di ko tadagal, waaye itam di ko woon li nga xamante ni moom moo di seen bëgg-bëgg ak fi nga xamante ni foofee la réewum Sénégal war a dem. Moo tax Idrissa Seck daal mel ni daal ku signé ak ñoom pacte ne leen dégg naa leen jafe-jafe yëpp daal leen rek moo koy réglé mooy le 24 mars ngeen tànn ma ma jiite réewum Sénégal bii. Moom Idrissa Seck nag gannaaw démb tey dina ko gën a continuer li nga xamante ni moom moo di caravane am diwaanu Dakar, dugg ruq-ruqaat di waxtaan ak askan wi, saafanteeg ñoom, waaye itam wax ak ñoom fan la war a jëmal li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal. Luñ ci mën a jàppale daal, Idrissa Seck jamono bi moom ci Ndakaaru di woyal li nga xamante ni moom moo di caravane am. Mbokk yi, li ma gënoon fës tey ci seen xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun.